Li ci yéenekaay yi ak Ami Dem Senghor.
Internet du 5 TV, alal ma seeni nopp, ma dégtal leen li si yéenekaay yi. Ndox mu bari mi nga xam ni wàcc na ci Sénégal yépp ak li mu ko jural la li ëpp ci yéenekaay yi xëyee tey. Laas di ñu si xamal ni taw bu jur njàqare ak métit moo wàcc si réew mi, ndax ay doomu aadama faatu nañu si. Yàq-yàq yu mu jur itam bari na, ndax bu ñu sukkandikoo si Les Échos, ñaari doomu aadama lab nañu si ndoxu taw mi fële ca Pikine ak Kaolack. Fële ca Rufisque nag, benn agent Croix-Rouge la fa courant masse ba mu faatu. Ca Grand Yoff ak ca Sédhiou nag, ay mur yu daanu ba faat ay xale lañu fa nemmeeku. Yéenekaay bi yokku ci ni ay dëkk, ay koñ ba ci sax ay kër, ndox mi nangu na leen. Dañu nemmeeku ba tey ay yoon ak ay pont yoo xam ni rek dañoo xaajaloo ñaar. Journal bi teg ca ni benn apprenti bu am 25 at moo lab ci tunnel bu nekk ci teer bi nga xam ni rek daa fees dell ak ndoxu taw. Ba tey benn xale bu jigéen ndox mi yóbbu na ko fële ca Kanel. Keneen ku ñàkk bakkanam itam nemmeeku nañu ko ca Grand Yoff. Ba tey Les Échos xamle na ni waa Dakar Dem Dikk dañoo lànk ne rek seen lii nga xam ni daa war a dem ci banlieue bi duñu daw. L'évidence di leen ca feelu, ndax fësal na mbënn mi am ca Diamniadio. Lii di teer bi moo yokk musiba bi. Observateur dolli ci ni juróom benn bakkan rot na ci taw bi nga xam ni wàcc na ci réew mi, ba tax enquête ne mbënn mi am ci réew mi jàngoro boo xam ni rek kenn mënu koo saafara la. Waaye njiitu réew mi tàmbaliwaat na li nga xam ni moo di plan Orsec, koppar ba ca war a jëm nag dinañu ko xamle bis ni ko tey. Yéenekaay bi yokku ci ni ci atub 2009 ba 2020, dogal yi ñu jël yépp rek ngir saafara mbënn mi duñu ko respecté, ndax ba tey jii rek 750 milliards ya ñu ne woon rek ci mbënn mi la ñu koy def, kenn xamul rek fu mu jaar. Li Quotidien di ko dëggal, ndax fësal na ni xeex bi ñuy xeex mbënd mi, 750 milliards ci kopparu CFA yi nga xam ni rek dañu ne woon rek ngir moom la, ana lan rek la ñu si def? Ba tax Critique bind ni njàqare, mer ak xol bu jeex moo am si askan wi gannaaw taw bi nga xam ne rek wàcc na si week-end bi. Yéenekaay bi teg ca ni ñoo ngi jëm ci enquête parlementaire ngir càmbar rek koppar googee ana fan rek la jaar. La Tribune xamle si ni jaww ji moom door na rapport bi nga xam ne rek moom la Macky Sall di laaj 750 milliards yooyu. L'info dolli ci ni taw bi wàcc si réew mi ak li mu jur day wane rek ni assainissement bu bon bi nga xam ni rek am na si réew mi. Waaye Vox Populi moo ngi ñuy xibaar ni si jamono joo xam ni Sénégal moo ngi lab si ndox mi, Macky Sall moom dem na ca sommet Niger ba. Sud Quotidien di ko dëggal, ndax fësal na ni Sénégal moo ngi ci diggante, waaye Macky Sall rek daal dina koy won ginnaaw. Libération teg ca ni Sénégal moo ngi yuuxu wàllu, ndax njaboot yu bari rek si biti la ñu fanaan. Ñu jàll si Le Quotidien ngir àddu si leneen, te mooy màggalu ko Touba 2020. Yéenekaay bi ne xalif général des mourides jeexal na débat bi, ndax xamle na ni rek màggal moom dina am. Rewmi Quotidien teg ca ni màggal dina am, waaye lii di cérémonie officielle moom du am ren. Enquête ñëw ak ñun si dogal yi nga xam ne rek moom la xalif bi jël, ndax xamle na ni li nga xam ni moom la Serigne Touba digle woon màggal gi duñu ci soppi dara. Waaye nag li nga xam ne rek moo jëm ci caravane yeeg conférence yi dinañu ko jaarale ci xarala yu bees yi, ba nga xam ne rek mbooloo du sa dajee. Lii di cérémonie officielle nag moom du mën a am. Vox Populi di leen ca feelu, ndax xamle na ni Touba dina màggal màggalu Touba bi malgré corona bi. Si corona boobu sax la ñuy desandi ak Vox Populi ba tey, ndax journal bi fësal na ni 6 weer gannaaw bi nga xamee ni rek Covid 19 bi dugg na si réew mi, docteur Bousso, professeur Seydi, Abdoulaye Diouf Sarr ak ñi ñu àndal ci liggéey bi def nañu rek bilan, di maanaam fi nga xam ne rek foofee la feebar bi toll ci réew mi. Laas di ñu si xamal ni lu ñeel faj bi ñuy faj way tawat yi, lim gi nga xam ne nag moo nekkoon ci hôpitaux yi moo ngi wàññeeku ndànk-ndànk. Lii Quotidien dolli ci ni ña ñuy fajee sax ci seen biir kër yi jamono ji moo ëpp ñi nga xam ne rek ñoo nekk ca l'hôpital. Quotidien di ñu si xibaar ni kii di Abdoulaye Diouf Sarr, di jëriñ bi ñu dénk wàllu wér-gi-yaram, xamle na ni rek réew mu Sénégal joxe nañu ko comme royukaay jàngat bi nga xam ni rek def nañu ko ci Covid 19 bi. Réew mi Quotidien xëy fësal ni candidat bac bi faatu woon ci jamono bi nga xam ni rek ñoo ngi doon amal seen épreuve yu mujj yi fële ca Kolda, te mu doon wuyoo rek si turu Jibi Sow, am na bac d'office la am. As yéene kaay moom it xamle na ni fële ca Mbuur, ca benn gox rek ba fa ab soxna moo fa faatu ca ba nga xamee ni rek da doon mucc, di maanaam da doon am doom. Loolee nag journal bi xamle na ni ñàkkum jumtukaay ca fa mu doon muccee rek a ko waral. Su a la ñuy jeexalee ak mbirum viol bi nga xam ne rek moo amoon ca Touba, te ñu ne woon rek benn soxna bu bokk ci Benno Bokk Yaakaar moo ko tuumaloon jëkkëram. Gannaaw nag bi yoon tegee loxo jëkkër, li mu xamal enquêteurs yi moom jëkkër ji rek mooy benn leader politique moo digal jabaram rek ngir mu tas sëyam ba noppi rek daal di koy takk. Dig na ko itam dina ko utal visa, daal di ko yóbbu ca bitim réew. Waaye nag lii di certificat médical bi ak témoignage bi nga xam ne rek moom la xale bu jigéen bi moo gën a dugal jëkkër ji, ndax xale bu jigéen bi nga xam ne rek moom la ñu ne daa àgg ci kawam xamle na ni jëkkër ji, jëkkëru magam ji rek da ko doon tëddee sax ci biir toilette yi. Lañuy ndakee peli si yéenekaay yi, ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.